Mohamed, jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Yemb na Pape Cheikh.
Kon Jërëjëf.
2 mètres 15 na.
Ay non, 2017 yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ñaa laa gis.
Maa ngi fi rek.
Pape Cheikh, xamoo luy 2 mètres.
Man jéem ma koo xam sax.
Yemal foofu nag, yemal foofu.
Xam naa ni boo ko waxee lu doy waar lay nekk.
Kon nañu bàyyi noonu. Moom xam na, man xam naa.
Waaw, jeex na.
Jërë ngeen jëf. Yéen kay ñu xëyandool doore ko Observateur mi xëy dikk ak ñun ci teesante bi Alioune Ndao jiital ku répression enrichissement illicite woote woon ca fi nga xamante ne ji moo di ca cour répression enrichissement illicite. Observateur xëy ñu xamal ne ay déballage am na fa. Ñan ak ñan la? Bokk na ci ki nga xam ne moo di Mamadou Pouye ma ñu fa woowoon. Yàq na fa Elimanel Diop loo xam ne wen wu ci dal dee, ndax dem na bay xam ne Elimanel Diop moomee nga xam ne moo jiite woon société bii di AHS te ñu ne Karim Wade dafa am loxo ba ñu ko koy dénk, waa ji dof la bu wéroon. Ba tey Mamadou Pouye di xam le ne moom ak Elimanel Diop dañoo yàgg, ne jamono ji nga xamante ne ji jugee na Europe atum 2000 dikk fekk ko am ak ndof gu koy yor, ca la ko doon jàppale mu faju. Daan ñu woon gëj a gisante, da daan ñëw sax këram di naan si attaaye, di ko leeralal faj geeg tolluwaay gi ci wér gu yaram fan la toll. Waa ji ne bi ñu demee bay taxal benn entreprise, man ak sama benn xarit, ci laa jëlee kii di Elimanel Diop ngir ñu def ko directeur général ba. Journal bi la ci gën a doy waar nag mooy Elimanel Diop wax joojee kon weddi wu ci dara. Observateur moo ci dikkaat ak ñun ci la xew ca cour répression enrichissement illicite. Le Quotidien moom it xëy dikk ci yooyu la wàll, waaye gi la yoon dafa yam ci Karim Wade, doomi Abdoulaye Wade ji. Karim Wade mi nga xam ne yéenekaay bi ne nañu compte à rebours ba commencé na, 3 fan moo ko desee. Ci nan la ko desee? Mooy cour répression enrichissement illicite, commission d'instruction ba le 17 avril ci la mise en demeure bi ñu joxoon Karim Wade di jeex. Ca la ñuy wax Karim Wade fan lay mujjee ak yoon. Ba tey Quotidien nañu avocat yi Karim Wade, waa CREI yi jox nañ leen 3 fan, 3 fan yoo xamante ne ji gën ñu càmbar dossier bi, mën a kon toppatoo lu aju seen client, mën ko défendre. Seen client boobee di Karim Wade wax na ci journal bi nga xam ne moo di Libération, wax na fa waxi politique. Lii la wax, nee na ñi nga xam ne dañ ko bëgg a dugal ci wàll ci kaso bi, ñi ko fa bëgg a téye, ñi ko bëgg a fexel, jubluwuñ ci dara lu dul bëgg koo génne, bëgg koo beddi ci wote présidentielle yi 2017 yi, te loolee kon moom du ko nangu, day dina ci taxaw. Ñu taxaw ci meneen mbir moo xam ne yéen kaay yi xëyee nañu ko, mu di journal bii di Réew mi Quotidien. Réew mi Quotidien xëyee ak ñun ci ki nga xam ne moom mooy Tahibou Ndiaye. Tahibou Ndiaye moo fi jiite woon jamono cadastre. Tahibou Ndiaye moom la ñu woolu woon ngir wàllu bien mal acquis, mu tayle léppam. Moom Tahibou Ndiaye moomee, journal bii di Réew mi Quotidien nañu dinañu ko convoqué fan yii di ñëw. Am nañu xibaar bu leer. Tey it moom Tahibou Ndiaye bu yeggee ca kanam enquête kat ya, booye boo képp ku mu séqaloon nga tiit, ndax dana fa wax luy tàkk te du fay. Ay bomb ci boppam la Tahibou Ndiaye nara kon wax foofi le. Ñu dem feneen, mu di yéenekaay bii di Walf Fadjri xëy ñu xamal ne Sénégal dana am gan. Kan la? Kii ngeen di seen moo di kan? Ibrahima Boubacar Keïta, njiitu réew bu Mali. Ibrahima Boubacar Keïta, journal bi nañu mi ngi ci Ndakaaru, dimanche bi di ñëw la ñu koy séentu. Gannaaw ba mu faloo, bari réew yoo xam ne dem na fa, ñëwul Sénégal, dana ñëw Sénégal. Waaye ak ñëwum Sénégal nag, Walf Fadjri ne nañu bu ñu moytul ngan gi dana naqari. Lu ko nar a naqari, yéenekaay bi nañu faw danañ waxtaane mbirum Amadou Toumani Touré mi nga xam ne dafa daw woon Mali, ñëw làqatu Sénégal, te waa Mali ne nañ leen ko delloo ndax fitna jëwoon ca Mali loxoom génnu ci. Loolee Macky Sall war na koo lijjanti. Siiwal yéenekaay nañu Macky Sall li mu war a lijjanti loolu moo ci gën a tuuti. Mbirum mu di mbirum Amadou Toumani Touré, lan la war a lijjanti? Siiwal yéenekaay nañu bokk na ci jamono ji moom Macky Sall, sale temps pour Macky, nii la ko bindee. Ci fan la wàllu politique bari nañu koy jàppal tànk jamono ji, dañoo gis seen bopp ci aw doxalinam. Observateur ne ko xamoo ci dara sax na ci daje bi nga xamante ne ji secrétariat exécutif national bu seen parti bi doon na ko amal, ndekki am na lu ñu fa waxul. Muy lan? Muy lii wax nañ fa ak Macky Sall ci transhumance yi nga xam ne dañuy ñëw, Macky Sall di leen ubbil buntu, di leen yaatal. Yéen kaay bi nañu moom Macky Sall gars yi attaqué nañ ko kon ca ndaje moomee, looleet war na koo lijjanti. Ba tey ñu dem ci beneen yéen kaay lijjanti fa leneen, mu di Sud Quotidien mi ñu xamal ne Macky Sall élection locale yi dana ci am mbetteel. Lan moo nar a doon mbetteel? Yéen kaay bi mi ngi ne ñi nga xamante ne ji ñooy ndaw ñi bokk ci M23 nee nañu 29 juin ci élection locale yooyu dañuy voter contre Macky Sall, maanaam dañuy voter sanction ngir Macky Sall ak ni muy doxale. Ñoom seen jëmi bopp dañu ci àndul. Nañu ànd ñun demaat ci beneen yéenekaay, mu di journal bi nga xam ne moo di Siiwal yéenekaay. Siiwal yéenekaay xëy nañu xamal ne élection locale yi, ki nga xam ne moo di Modibo Diop ma nekk ca kaso ba, candidat la cay doon. Le Quotidien moom it feelu ko ci yooyu la wàll, xëy ñu xamal ne élection locale 29 juin yi, ku ca dëgg njóobeen ba ne ko massa. Modibo Diop ma ca kaso ba candidat la cay doon. Ci nan yéenekaay bi nañu gaayam yi nga xam ne ñoo taxawal convergence autour de Modibo ñoo ñëw les mercredis de Colobane yi ñu doon def dañ koy indi, bu ko defee mën a samp seen mbër mi nga xamante ne ji moo di Modibo Diop. Mbër meneen ci beneen yéenekaay mu di Libération, Modou Ndaw Tyson. Yéenekaay yu bëri xëyee nañu ko, doore ko Libération mi ñu xëy xamal ne open press am ba démb la woon. Lii la fa yëkkati nay kàddu, nee na: "Je vais bastonner Gris Bordeaux, dama koy duma." Wax ja daanul, waaye ci Observateur moom Modou Ndaw Tyson daaneel na ko fa. Lii la wax ci xët mu njëkk Observateur ci open Presse ba nee na Gris Bordeaux wax na dëgg, xeex du am sama digg ak moom, dama koy corriger, dama koy teg place am. Ñu fekk ko ci sunu lamb moom Modou Ndaw Tyson mu nekkaat encore ci Gris Bordeaux ak it li nga xam ne moo tukkee ci open press boobee. Modou Ndaw Tyson jiital génération bul faale nee na dama koy duma, dama koy daan, ñetti mbër dong ñoo ma daan ci lamb ji te ñoom ñëpp ku ca nekk dégg nga roi des arènes. Moom mi la mbir la ñuy des dem ci observateur, waaye gile yoon dañuy wax ci ki nga xam ne moo di Selbé Ndom. Selbé Ndom seetkat bu mag bi, Selbé Ndom muy wax ci lamb ji. Pape Cheikh bi la yoon dafa nekk di dàggasante ak njabootuk Ale Ndiaye gi mu di Aziz Ndiaye ak ki nga xam ne mooy Baye Ndiaye. Selbé Ndom li mu wax observateur lii la, nee na Aziz Ndiaye nee na ma Tyson laa bëgg mu daan Gris Bordeaux, mais waxam joojee dafa daanu rek. Baye Ndiaye rakki Aziz Ndiaye tontu ko, tontul Baye Ndiaye moo di Selbé Ndom na noppi, ndax ñun xam nañu la mu nekkee woon ca Ponti ak la mu nekkee woon ca Africa Star. Pape, ndax xam nga la mu fa nekkee woon?
Man kay bu leen ma indil benn wax. Xaw ma ci dara.
Dama laa laaj rek Diallo.
Man xaw ma dara, xaw ma dara Ndiaye. Ndiaye fekkeewu ma dara.
Kon baax na.
Ndiaye man xaw ma dara.
Baal ci nekk jàmm.
Damay soog a door rek. Ndiaye weer rek laa fi defagum Ndiaye. Ah Ndiaye.
Waaw, baal ci nekk jàmm kon.
Bu ma indil benn wax.
Non, dama laa laaj rek Diallo.
Waaw, kon jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Ba lundi incha allah. Merci, ñu ngi lay gërëm bu baax Mamadou Mouhamed Ndiaye, comme tous les matins moo ñuy jukkil li yéene kaay yi nafar ah ci Télévision Futurs Médias, miroir du Sénégal. Ba léegi rek ñu àndandoo yeewu leen wala yendu leen, nu ngeen ko tuddee baax na. L'essentiel mooy waaw, weewu leen, nu ngeen ko tuddee baax na. L'essentiel mooy ñun saa yu ñu xëyee dañ ko ciy teg rek uniquement pour bégal leen, boole utile ak agréable, man ak sama. Voilà, il faut rappeler encore que la télé, c'est que de la 10h22 bu ca kanamee wala fileeg ay minutes, Moustapha Samb ñëw ak ay tabalaam comme ni ñu koy defee àjjuma bu jot, Ousmane Mbaye Beuz toog suñu wet.
télé.
Bu fekkee am na ku dugg léegi ñu may ko 5000, 88 628 22 22 wala 88 628 65 65. Allo.
Jëlal ki nekk ci ligne bi.
Kon jël nañu ki nekk ci ligne bi.
Ki nekk ci ligne bi sonn na.
Moo tax jël nañu ki nekk ci ligne bi.
Waaw, maa ngi lay woowee Ndiobène Louga, maam Penda.